Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen gërëm, di leen ziar. Tey nag ñu am ak jataay Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal, muy bisub Serigne Mouhamadou Moustapha. Ñu jox ko, bëgg koo jox kàddu gi rek mu wax ci lan moo ci xalaatam ak gis-gisam. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi leen di fay te ndokkeel bokki jullit yëpp ci àdduna si, rawatina bokki taalibe yi nekk ci bitim réew di ko xool ak ñi ne ci biir réew mi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne ci njiital suñu doom ji Sëriñ Xaadim, di rakk ci ñun, baayam bàyyi la woon ci ñun, Pastef gi mu ci àndal ak pas-pas bi ak yéene ji nga xam ne lépp ngir bëgg a feeñal jëfi koo xam ne kii wax dëgg Yàlla yeex na ñu amal ko bés bu mel ni bis ni ki suba. Bis la ndax mënees koo ñàkk a tàmbali, waaye jëmm ji ab liggéeyam ay journée culturelle la laaj. Maa ngi wax ak sëriñ Ahmadou Makhtar léegi, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak sëriñ Cheikh Mat léegi, sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi, ne ko dañoo war a bind téere ci Cheikh Moustapha wala ay téere ci Cheikh Moustapha, ndaxte défi bi nga xam ne bii moom la relevé dafa doon loo xam ne daanaka yoonu murit budul woon jëmmi Cheikh Moustapha ba boo nga ne tasoon na. Je pèse bien mes mots. Bu dul woon Cheikh Moustapha tasoon na ngir lii ma lay waaj a wax. Colonialiste yi dañ fee nekk ak borom Touba, kooku nekk wuutaatu rasulullahi alayhi salaam, mu jóg ngir yeesal liggéeyu rasulullahi bi nga xam ne moom lañ ko bàyyeel. Mu jëmmuwanteeg tubaab yi diirub 33 at daanaka. Ci biir loolu, biñ ko jëlee fii Sénégal, ginnaaw bu mu dajeeg ñoom ca Jeewal, gannaaw bu mu jógee Mbàkke Baari, te jëmm ji ñu defal bés bi tey amoon 9 at dong, mook Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhu, dañ koo jëloon ngir yóbbu ko sànki ko. Boo déggee baatub sànk, mooy jël bakkan bi mu bañ a dellu seeti ci biir réew mi, ndax lam tàmbali woon rëy na rëyaay goo xam ne gii jaaxaloon na tubaab yi, rawatina bi nga xamee ne tubaab yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog mbooleem ñi fi ne ci boroom yi ngànnaay, te doon na ko ci mujj Lat Joor wala ña ko jiitu doon ay résistant ci ni ko tubaab yi tuddee, wala ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom jàppoon nañ ne dañ doon jihaad. Ginnaaw bu ñu ñoom tubaab yi bu ñu faagaagalee ñooñu ñëpp ba ñooña jeex, jëmmi Sëriñ Tuubaa jekki-jekki fen ci contexte yooyu am doxin wu mu doon dox te tubaab yi miinuñu doxin woowa, yëf yi gën a rëy ci seeni bët, ci seeni yëg-yëg, ñu dem ba ne kii dañ ko fiy jëlee, génne ko mu dellu si. Kon defe naa ne tey jii buñ dee dundal bis boobu bii nga xam ne dañ koo jagleel Cheikh Moustapha mi nga xam ne bi mu ñëwee fekk ko ci néeg suñu borom bi, Serigne Touba génn, Sëriñ Mouhamed Lim Diop Dagana wax na ne Cheikh Moustapha dafa wax ne xàkkasaa nii de la ko bëggee woon, muy baat bu rëy. Nii la ko bëggee woon joojee dafa wund lu bari ngir 8 ati Gabon jiitu na ko, am fuñ jaar ak sëriñ bi, mënuñ koo jël, maanaam mënuñoo jël bakkan bi. Kon nii la ko bëggee woon joojee dafa tontu gàntal gu sëriñ bi gàntaloon demin wi ko ñee bëggoon mu dem. Am na ñu fa jaar, fekkante na fekk Samori Touré foofee ca Njole.
Ba Samori yi sàkku Serigne Touba jullee ko. Kon ba Cheikh Moustapha ne xaakasa nii la ko bëggee woon, loolu dafa wëndu lu bari. Mu des nag léegi kon jël jëmm ji nga xam ne noonu la ko bëggee woon, jël la ñuy wax aadama yu ga, jël ko yóbbu Touba, te Touba bi duñ ci am yoon, ndax résidence surveillée bi nga xam ne moom la def fii 15 at yu mat sëkk, te tubaab yi ci biir 15 at yi ñu dem bay ba koy décorer, de ko woon na ko tooñooñu ñu ngi lay sargal. Kon waroon nañ ko mën a jox liberté am su fekkee ne loolee dëggu la woon, dëgg la woon ci ñoom. Waaye cadeau piégé la woon, maanaam loolee dafa am lu ñu doon nëbb rek. Liñ doon xaar di xaar sëriñ bi génn àdduna ngir ñu mën a am yoon ci jëmm ji moo waral 15 ans de résidence surveillée, ndax mënee su ko justifier. Boo ko approché d'une façon intellectuelle, mënoo justifier ku yor statut prisonnier nekk en résidence surveillée, dem ba ñu lay décorer ba pare duñ la bàyyi sa liberté. Loolu moom mënee su ko justifier, d'accord. Kon te gën naa leer ca kanam ndax firndeel nañ ko, ndax sëriñ bi génn na, Cheikh Moussa ne ci waajtaayu defar infrastructure ferroviaire, ab communauté di ko defar, lu état defarut, l'empire colonial defaruñ ko, lu dul ab communauté boo xam ne bii lañ wéer loola mooy mbay 3 weer wala 4 weer ci at mi, bu tawee xayrun, bu tawut ñu delluwaat. Commerce amutoon noona, immigré amul woon, levée de fonds yi fan lañ ko doon mën a defee? Ci mbay. Amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu diamant, amuñu or. Kon détermination bu ànd ak ngëm dëgg-dëgg ak pas-pas bu mat sëkk moo sabab ab communauté ci leadership bu Cheikh Moustapha di am audace defar ab infrastructure ferroviaire. Loolu c'est une première dans l'histoire de l'humanité. Loolu moom mooy li am, amut feneen ci àdduna si. Kon moo wax ci firnde ji te ñu tënk ne tubaab yi liñ bëggoon axakay diiru 15 at yi mooy jël jëmmi sëriñ bi yóbbu ko tugal. Sëriñ bi génn na, ñu woo Cheikh Moustapha mu ànd ak Masurang Surang dem fekk Ndar góor gi ñuy wax Ahmadi Tandine ci sud. Ñu ànd dem bureau gouverneur, ñi ñëw toog, gouverneur ne Cheikh Moustapha: li tax ma woo la de lii rek la, xam nañ ne sa baay du woon nituk neen, ndax am na fuñ jaar ak moom. Sagam nag nee nañ génn àdduna ba ngeen denc ko, dañoo bëggoon ñu jël ay matuwaay dindi jëmm ji yóbbu ko tugal, def ay analyse ci bopp bi ak yax yi. Lii Sëñ Amsu Jaxate nii la ko nettalee, donc moo tax ma waxaat ni graphiquement, d'accord. Sëñ Amsu Jaxate moo ko nettali ne dañoo bëggoon def ay analyse ci yax yi ak bopp bi, effectivement analyse scientifique pour nga déterminer yenn données scientifiques yi ci yax ngay mën a xamee nit ki lan mooy âge am réellement, ndax 1000 at la, ndax kii lan la daal na leen a jaaxaloon. Ba loolu jibee, Cheikh Moussa ne ko loola mën naa am ci charte: danga may rey, rey samay rakk, rey Cheikh Serigne Touba yi. Su fekkee ne suñu borom may na la loola, nga dem Touba def lu la soob. Jóg, wax nañu dafa claqué buntu ba. Massour ak nettali na ne gouverneur dafa xonq ci saa si, ndax wax ji dafa dëgër te yaakaaroon ne woon ñeme naa waxe noona. Ñoom nekkaat nañ fa waxtoog lu topp soog a ñëwaat Cheikh Moustapha ci sud bi ñu nekkoon. Massour ak ñëw na Cheikh Moustapha: sëñ bi de amoon naa xalaat ci ndaje bi ñu daje léegi. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ni ma xamee tubaab ak ni ñuy xalaate, lii mu la wax dama defe ne lu ñu planifié la ba noppi nar koo def. Noonu la tubaab di xalaate, maanaam plan la bu ñu koy yëgal ba koo exécuté, di sonde ba xam xëy na lan mooy réaction ci loola. Sëñ Moussa tontu ko ne ko: Massourang, na nga dalal sa xel, liggéeyub Serigne Touba weesu na loolu. Lii la ko tontu. Kon tubaab yi Buñ demee tey ñun bay tala gis juma juñ ne denc nañ fa borom Touba di fa màggal, nañ ko sant Cheikh Moustapha, ndax gis nañ jëmm ji nga xam ne moo tax ñuy màggal bañ denc ko Touba. Ndax bu du toon loola tey, li tax ma ne kon yoonu murid day tas. Effectivement, tubaab bi mënuñu woon a accepter de échec, te lii échec la ci ñoom, échec la ba jëmmi jamono yi tey jii nañ ko wax. Parce que aujourd'hui bu ñuy def màggalu Touba gu mujj gi, ñu tuddee gu mujj gi, mu coïncide ak départu sëriñ bi, ambassade France mooy ambassade bi nga xam bi mës a teg tànkam foofu ci biir màggalu Touba. Waaw, yi yéen seetluwu leen loolu, da ngeen di xoolaat bu baax. Daaw, diirub daaw, defe naa chargé d'affaires ba lañ fi yóbbu. Or que ambassadeur accrédité yi bari woon nañ fa, n'est-ce pas? Kon nanu amu seetlu bu baax ci dox bi ñuy dox. Te France ba tey ji jógul ci logique boobu, jógul ci logique boobu, te dina dem ba bay xool Sénégal kan la ñuy mën a contrôler teg ko fi ngir mën a am emprise ci yoonu murit. Na ngeen seetlu bu baax a baax doxinu réew mi, doxinu dafa xeex bu gudd la te yàgg te sori te duñ baax. Tubaab mooy ci projeté sur des siècles. Loolu la jàng nga ko, xam nga ne bi empire ottoman di bi l'islam di yilif àdduna si diirub daanaka 800 ans, lépp tubaab bi di xool nu ñuy démanteler lii, ñu dem ba démanteler ko à travers empire ottoman googee, muy avec les jeunes turcs, n'est-ce pas? Jeunes turcs yooyu ñoo tudde woon Young Turks. Xam nga lu ñu leen tudde woon? Wilaya. Noonu lañ tuddoon. Waaw, kon ñu ne nañ démanteler l'islam te fexe nag ba dootu taxawati. Sëriñ Tuubaa ñëw taxawal lii. Bi mu ñëwee taxawal lii, jàng ngeen ko ci archive yi Omar Bay, ñuy laaj ndax lii empire bi mooy dellu si wala déet. C'est très profond li ma leen di wax. Ñuy laaj ndax empire ottoman biñ démantelé tax mooy waaj dellu si wala déet. Kon rawatina bi nga xamee ne gis nañu Arabie Saoudite ab délégation saoudienne ñëw ci Sëñ Touba Njaaréem. Am nañu ciy bind Cheikh Moustapha lettre bi ñu yégée ne sëñ bi génn àdduna. Lettre yi def naa ne man am na yu ma ci yor, waaye nuyu ma ko ma ndax ma nga New York. Anglais yi ñëw nañ fi. Ci biir loolu.